Yoo xam ne war nañ ko édifier. Parce que li ñu liiree ci Dakaractu moo di ne c'est deuxième victime la ci même bassin bi. La ñu déggee ci riverains yi mooy que bassin bi fi mu toll nii mënatul contenir la mu war a denc yëpp ci ndox. Bu demee nii, bon, ci cas bi ñu ngi préciser ni ànduna woon ak xelam. Mais même xale bi nga xam ne àndul ak peut-être vigilance bépp bi mu war a am. Lépp li ko wër war nañ ko mën a sécuriser ba nga xam ne vraiment du doon danger si moom, parce que bu fekkee ni bassin bi à la base solution la war a nekk ci ab problème mu inondation wala ndox bi stagné, mu dem ba nekk ba indi beneen problème, mooy indi benn problème mu sécurité. Ça veut dire que ñaguñ ko na nga ko war a ñagee. Amul ay protection barbelé wala je sais pas, boo xam ne dina permettre ku xelam neex ak ku xelam neexul ak bétail ak xale ak doo fa mën a àgg ba muy menacer sa dund. Loolu daf may permettre aussi ma wax tuuti ci problème mu inondation yi à Touba. Parce que pour man ab question la boo xam ne dañ ko éluder trop facilement. On parle de ça avec trop de légèreté. Il faut que les gens comprennent quelle est la situation aujourd'hui. C'est-à-dire que bu tawee, am na ñoo xam ne dañuy obligé génn seeni kër. Léegi bu fekkee ni argument bi ñu lay bëgg indi mooy wéy day taw mais après dafay dem. Mais non, mais en fait yow kii wax loolu noonu moom, est-ce que ci condition yooyu la dëkk? Est-ce que moom këram bu tawee day génn bàyyi mu dem après mu ñëwaat? Déedéet. Te nous sommes tous des Sénégalais d'égale dignité. Dañu war a wut ay pexe, ay moyens yu permettre ndox mi bu mu am yoon bu dul kër yi. Maanaam c'est ça la question. La question, c'est pas à quelle vitesse la ndox mi di évacuer wu. La question, c'est ndox mi bañ a stagner. Léegi nag bu fekkee ni dafa am ay zones yoo xam ne ñoom autorités yi xool nañ te gis nañ ne mënuñu joyanti situation bi, amuñ ci solution. Mais ñu déloger ña nga xam ne ñoo dëkkee foofu Mais mënuñu dëkk ci au lieu ñu apporter ay solution, mais ñu nekk ci ay taf yëngal, ay ñab-ñabal ak communication bu dul jeex.
ci yoon ndox.
Nawet bu commencé gul, première pluie diluvienne, ñu dégg ministre bi nga xamante ne bii moom moo faree ci wàllu woowu du ñu comprendre loo ne problème bi réglé nañ ko. Ñu tegaat alors que mi ngi doog a tàmbali, mais bàyyil, bàyyil, bàyyil ñu xool. Maanaam communication itam du tout le temps yow nga jël média bi. Les actes parfois communiquent beaucoup. Maanaam léeg-léeg jëf yi ñooy gën a bëri wax wax. Léeg-léeg am na jëf yoo xam ne jarut nga ciy wax. Mais am na ay mesures yoo teg xam, bon, je sais pas yan mesure la teg. Génn na ci premier pluie nañu ko problème bi à Touba c'est réglé. Taw yee ci topp gis nañ la fa xew. Donc l'un dans l'autre, il faut qu'on prenne ces questions là beaucoup plus, beaucoup plus au sérieux. Ñu bàyyi di waxee ci ñun fa ñu toogee. Maanaam mënoo toog, yow maa ngi toog, clim bi mi ngi ma tiim, peut-être que su ma duggee sama kër, man fi ma dëkkee ama problème inondation rek, ma bëgg minimiser problème mu inondation. Ñun ñu dëkkee ci banlieue bi xam nañ lan mooy dëgg-dëgg yi kuy dund ci kër bu inondé, moo xam ndox ma day jàll wala ndox ma day stagné, mais xam nañ lan la, xam nañ à quel point c'est compliqué. Xam nañ feebar yi muy indaale. Te loolu ci ay doomu aadama yoo xam ne dañoo bokk benn réew. Ñu lay ne dagg 18 % ci produit bu ñu mënti jënd, ñoom ñaar ñëpp, nga nekk milliardaire wala nga nekk pauvre. Suñu dignité yi nañ fexe di ko tolloole.
Très bien.
Kenn xalaatul ci yenn zone yi ci dëkk bi, Mermoz par exemple, ñu gis fa benn zone buy taa ñu ba ko fa 72 heures, xel xalaatu ko. Mais encore une fois nañu fexe di.
Waaye cité Kër Góor gi, jàddukaay boobu tam, yoon boobu noonu war nañ ci lijjanti de tali boobu noonu ay xeer kese la. Monsieur le premier ministre, sa yoon yow tam, sa yoonu kër bi doo ko defar?
Barthélemy ma nga ko doon jéem a defar, ñu jëlee ko fa.
Sa yoon, waaw, monsieur le premier ministre, mënoo dëkk foofu nag ba pare nag sa yoonu kër gi mel noonu nag, ay kamb bi kese la. Man foofu damay taxaw fële jël taxi yeggale sama yoon, du ma fa aw, ah, du ma fa aw. Doo ko defar mu neex a jàll, neex a jaar tuuti? Mesdames, messieurs, li moo nekkoon l'essentiel des actualités yu ñu war a waxtaanee. Moomoo amoo moomoo yëpp nga ñu nag, ah, na ngay waxee Thierno di nga ñëw alors que ñëwoo, ah, woo ko nekk mu ñëw suba.
Moom da nga koy woo sax téléphone bi du jàll de, xaw ma lu si ne.
Da koo fay di nelaw. Naa moom moo.
Waaw, d'habitude moom fajar moom.
Da koo fay di nelaw.
Fajar moom. Et pourtant nii laa ko waxee de, ma ne ko yow nag da nga tàmm di biddanti.
Da koo fay di nelaw. Man kay xam naa li ma la wax, waa jooju kay xam naa ko moom da koo fay di nelaw, waaye yaa ñu ko ameel te suba na nga ñëw. Voilà. Mesdames, messieurs, c'était donc l'essentiel des actualités yu ñu waxtaanee tey jii. Di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ni yow na nekkoon di ñu suivre. Merci beaucoup, comme kontaan nañu ci yéen bu baax a baax. Di leen jaajëfal et vous donner quelques nouvelles de Abdou Nguer. Il va bien, je vous l'ai dit. Man nag yoon mayuma pour ma toog fii di wax lii la wax ak juge bi, lii la wax, lii la wax, lii la wax, mais en tout cas date bu génn dinañ ko teel a wax ne ah dinañ ko àtte bés nangam wala ah dinañ ko lii bés nangam, mais loolu moom sama yoon nekku ci.
Ah, dama ko bëgg a wax internet yi.
Loolu sama yoon nekku ci.
Procès bi kañ la, procès bi?
Kenn jàpp.
Ah, jàppaguñ date.
Voilà, mais xam nañ ne peut-être ça va se faire, peut-être laa wax. Dama ko njort nag, mais du lenn lu du ci lenn loo xamante ne, parce que d'après ni yëf yi demee, xam naa ne daal peut-être que dinañ, Yàlla dina ci def sutura daal. Mi ngi noonu, te buñ ko àttee xëy na dina ñibbi këram, xëy na laa wax. Loolu yëpp yoon moom moo koy décider. Lu ci mënti am, l'un dans l'autre, il va merveilleusement bien te mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Su ma kii lan la may wax, naka télé ba, loolu may njëkk a wax. Ma ne ko télé baa ngi fa, gars yi ñu ngi lay namm. Donc xam leen ni il va bien. Mesdames, messieurs, merci de nous avoir suivis. On vous donne rendez-vous demain, même heure, même chaîne, bien sûr, sur Actusen.
Ku sa góor leen laaj ko ngangu fan la góor ñey fanaani, ku sa mbaam ren laaj ko biti fan la mbaam ñey fanaani. Ku sa góor leen laaj ko ngangu fan la góor ñey fanaani, ku sa mbaam ren laaj ko biti fan la mbaam ñey fanaani. Ku sa góor leen laaj ko ngangu fan la góor ñey fanaani, ku sa mbaam ren laaj ko biti fan la mbaam ñey fanaani. Ku sa góor leen laaj ko ngangu fan la góor ñey fanaani, ku sa mbaam ren laaj ko biti fan la mbaam ñey fanaani. Ku sa góor leen laaj ko ngangu fan la góor ñey fanaani, ku sa mbaam ren laaj ko biti fan la mbaam ñey fanaani.